Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki waxul jaa alxaq wa zahaqa al baatil, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu aq, di leen bal aq, di ñaan Yàlla suñu Boroom defal ñu jàmm. Di nuyu di ziyaara waa daara ji yëpp. Sëñ Babacar, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax, di ziyaara Cheikh Mouhamad Mansour Samb, di ko jaajëfal ci teewaay bi. Di nuyu di ziyaara itam Cheikh Al Khalifa Aboubacar Mbuub, di ko jaajëfal moom itam, di ñaan Yàlla suñ boroom may ñu ñu tal, may ñu itam ba li nga xam ne moo ñu indi ñu war a waxtaan ci téere bi nga xam ne Cheikh Khalifa Aboubacar Mbuub bind na ko ci di raddu téere Cheikh Mouhamad Ahmed Lo bi ñuy wax Taqdisul Asxaas fil fikr suufi, te Cheikh Mansour Samb am ci ay laaj yu mu ko bëgg a laaj. Ñu ñaan Yàlla suñu boroom jàppandalal ñu ba lépp li nga xam ne bëgg nañ ko fi leeral, suñu boroom yombalal ñu ba mu leer. Ñu ngi nuyu ñëpp. Cheikh Mouhamad al Mansour mel na ne teew na ci jotaay bi. Ñu ngi xaar Cheikh al Khalifa Aboubacar Mbuub moom itam su egsee rek mu wanewu, su ko defee ñu mën a commencé waxtaan wi incha Allah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Bismillah.
Alhamdulilah, kon daal di seet nañu jubloo ci waxtaan wi, ko defee mu nekk waxtu bu barkeel. Ñoo ngi nuyu sëñ Ababacar Khalifa. Man moom Aboubacar bu nekk dama koy jox orma, ndax Aboubacar Siddiq baneen ba turandoom sëriñu sama sëriñ la, ndax moo jàngal kanu jàngal. Kon sëriñ Mansour, sëriñ Babacar, mbir mu ala dawme la, ñuy waxtaan ci xam-xam, di ñaan mbir mi xam-xami, di ñaan it ñiy diglu ñu bàyyi xel ni ci géew xam-xam la ñuy waxee, waaye waxee wuñu ci géeju mu daarabanteeg mu xaasama. Kuy jàng ku nekk la ngay jàng nga di ko settantal, dana am loo cee jël ak loo ca dul jël. Xalif Ababacar, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, ndax man dama gëm munaqasha, dama gëm ñu di ma critiquer ci mbind, ba tax na bu nit jógee di bind, même su ma bokkut ak moom gisin ca la muy bind, dama ci am mbégte, ndax bind dafa am solo. Alkatbu baqa tawilan duna katibihi wa saaxibu alkatbi taxta al ardi madfunu. Loolu laa gërëm walis violence, moo xam ci kàddu la wala ci jëf. Ka nga juboowul ci gisin ci masala wala ci manhaj, ngay dank fa mu gën a ñaawee di ko rattax, loolu amul njariñ. Saagakat moom foo ko fekk amul argument. Beneen ba violence, diw nañ ko génne dëkk bi, nañ ko dóor, nañ ko nangam, déedéet. Ku bind ci xam-xam, bindal ci xam-xam. Nit ñi nag su boobaa kenn moomu leen. Te nag jamono ji moom ñi jàng bari na de. Kon bàyyi xel ni boo xasee bind moomatoo sa bopp. Alxurr xurrun maa lam yatakallam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majmua wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kaana zahuqa. Maa ngi leen di nuyu Sëriñ Babacar Diallo ak Sëriñ Babacar Ndaw ak sëriñ Babacar Top. Maa ngi jot message am léegi ak sëriñ Mansour Samb. Dama doon wax rek ni nañ ko organiser, su ko defee ku wax rek keneen ki ci am tontu tontu ci. Yaakaar naa loolu mooy tane daal, waaye sëriñ Mansour Samb moom daanaka ay charte boppam la yor, ndax ni ma ko gisee muy wàccee ay audio te tàmbalee wuñ moom daanaka moom mi ngi conférence, te ñun fi mu toll nii soxlawuñ conférence bi. Dafa am ay tomb yu mu jukki ci téere bii di Bahlawaaniyaatu kitaab taqdisul ashxaas wa xuzabilaatuhu. Dafa am ay tomb yum ci jukki, waaw, tomb yum ci jot a jukki ñu waxtaane ko, loolu rek mooy li am solo. Mais daanaka du jar def conférence bu rëy, ñu waxtaane ko rek. Su ko defee tomb buñ jël rek moom bu soobee Yàlla buñ ko toppee ba mu jeex rek li ciy leer dana leer ci kàttanu Yàlla incha allah.
Xalif Ababacar Mboup, cëslaayu sunu waxtaan ci ñetti laaj yooyu ni moos du fa yem. Soo ubbee téereem bi ku teyu bi, ndax ku teyu bu nag laa ko mën a tudde, ndax bu fekkee mi ngi raddu moom xalifa ab téere boo xam ni mat na 560 quelques pages, ndax juzu awal ba mat na 571 pages, juzu saani bi mat na 400 quelques pages, boo ko boolee presque muy 1000 xët ci mbind moo xam ne it police bi wuute naa mbind mi xalifa bind. Mbind mi moom xam naa def na ko ci A4, kon xët ma gën a mag la, xët mu mag la ko def. Bële nag man nga ni A4 ba mën nga koo xaaj daanaka ci digg ba. Beneen ba mbindam mi xaj mu bi gën naa rëy bu baax bële, ndax bi ba moytul ay 16, te bële xam naa ba moytul ay 12 ay 14. Loolu dafa am solo ci ñu bàyyi ko xel. Beneen ba muy taqdis bële cheikh bële bind, mi ngi ko bindoon 1413, ay booru 1993, 1413 la ko bindoon. Ay boromi xam-xam yu mag téye téere bi jàngat ko, jox ko darajatu mumtaz ci wàllu magistère, ku mel ni cheikh docteur Salih Ibnu Saad as-Suhaymi, borom xam-xam bu mag la, cheikh docteur Ahmad Atiya al-Ghamidi, cheikh docteur Atiya Atiq az-Zahrani, ay boromi xam-xam yu mag a mag a mag ñoo xam ni arifahum man arifahum. Léegi nag kon ci ñaareelum xëtam, ginnaaw ci xëtam mu njëkk mi nga xam ni mën nañ wax ni daanaka sax numéro 2 bi mooy 1, ndax fële mooy fa mu bind turu téere bi Bahla waaniyaat kitaabi taqdiisu al ashxaas, ndax xikaaya lay doon, wa xuzaabalaatihi. Deuxième xët ma nag foofee nga xam ni ma ngi fay wax ni wa naxnu huna insha allah sa naqum bi ibaadi zarharatihi wa nasfi bahlawaaniyaatihi wa daxri muftariyaatihi kama qumna bihi bi sawtiyatin dakkat jibaala akazibihi dakka. Moom dafa taam rek commencé saaga, dafa commencé xalifa da ngaa taam rek commencé saaga, borom xam-xam du waxe noonu. Beneen bi nga nee dakkat dakkat moxañe na say audio, te audio moo gën a mën a yaatu mbind, kon mbind bi moom waroon naa sut sawtiyaat ya ci mustawa, ci niveau. Waaye bu may xool sawtiyaat yi ma daan jot ak téere bi wala kuteyu bii, damay for rus, Yàlla xam na ko. Di la waxal ni kuteyu bi bi ma ci jotee fan yële Yàlla mi mu itam xam ne ni démb laa koy door a ubbi ci suba gi, jàng ko ci luy tolloog une heure de temps, min alifihi ila yaihi. Ndax day bëri foo xam ne su ma fa àggee fekkoon na xam naa ne li waxoon na ko bu yàgg, foofu da ngay daal di yër daal di jàll dem. Waaye li nga xam ni tey moo ci nekk lu jar nga ciy taxaw, est-ce que am na ci ay xikaayaat la yoo xam ni. Xaaral ma déglu la sa kàddu yi, yaa ngi bind di effacé rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Cheikh Hadj Mansour, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Su ko defee ñu xaar Cheikh Al Khalifa Aboubacar Mbuub mu présenté wu. Su ko defee ñu commencé jotaay bi. Ñu fas yéene itam, comme Cheikh Mouhamadul Mansour moo am ay point yoo xam ne moom la war a laaj ci jotaay bi. Su ko defee Cheikh al Sëriñ Mansour, soo dugalee say, su Cheikh Al Khalifa nuyoo rek, yow mën ngaa commencé dugal say laaj. Su ko defee soo dugalee say laaj itam, Cheikh Mouhamad al Mansour mën na tontu foofu nag. Su fekkee ne dafa am loo xam ne da nga ci war a contribuer waat, maanaam loo xam ne question bi wala li mu wax daf la doyul, nga war koo radd wala yu mel noonu, su boobaa foofu ci laaj bi dañ leen di defal ku nekk lu mu gudd gudd bu mu romb 4 minutes. Su ko defee da nga am 4 minutes yoo xam ne da nga ko mën a dugalaat la nga koy raddoo. Su ko defee moom itam mu am yeneen 4 minutes yoo xam ne dana la ci mën a tontu. Su ko defee audio yi bañ a gudd gudd boo xam ne dinañu tere ñu mën a déglu audio yi attentivement, ak ñiy déglu itam ñu mën koo jàpp li ñuy wax pour que mu mën a leer ci bopp ji. Kon daal nañ xam ne kàddu gi ci imam Mansour ci lay commencé, Cheikh Al Khalifa tontu. Su fekkee ne que Cheikh Al Khalifa li mu tontu dafa doyul imam Mansour, su boobaa imam Mansour mën na amaat 4 minutes yoo xam ne dafay defaat la nga xam ne moom lay weddee wala mooy confirmer la Cheikh Al Khalifa wax. Cheikh Al Khalifa itam su koy tontuwaat am na 4 minutes yoo xam ne mën na ko tontuwaat. Loolu dañ ko bëgg a doxale incha allah. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ñu commencé ci waxtaan bi. Dafa mel ni Cheikh Al Khalifa egsi na, ñu commencé ci waxtaan bi incha allah. Bismillah.
Waa jërëjëf, jërëjëf mbokk mi Babacar, mbokk mi Khalifa. Waa Khalifa, ñetti laaj yi dañ koo cëslaayoo waxtaan wi, waaye dana am lu war a jige 10 laaj yu ciy topp incha allah. Dañ ko cëslaayoo waxtaan, waaye lu mat 10 laaj dana ci toppaat incha allah. Léegi maa ngi lay xaar ci premier laaj bi nga tontu ba pare ma jàll ci deuxième bi incha allah, ndax ma bañ laa dominer ci kàddu yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق، عين المعارف الأقوم، صراط الله التام الأسقم، الفاتح لما أغلق بلا شك، والخاتم لما سبق بلا ريب، ناصر الحق بالحق بلا نزاع، والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من جديد. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu al ustaaz Babacar Ndaw, al ustaaz Babacar Diallo, al ustaaz Babacar Top, di nuyu al ustaaz Mansour Samb. Defe naa waxtaan wi mi ngi door a commencé. Yónnee nañ ma ñetti laaj yoo xam ne nee nañ Sëriñ Mansour Samb dafa bëgg ñu waxtaan ci. Bismillah, amul benn mushkila incha allah. Léegi nag ñu ngi ko ci déglu. Audio bii mu jot a wàccee nag dafa mel ne laaju ci dara, kon duñ ko tontu dara. Léegi bu fekkee ni am na laaj bu mu bëgg a laaj, bu indee laaj bi rek incha allahu, bu dee lu aju ci téere bi la, Danañ ci mën a indi tontu. Waaye may fàttali na téere bi mooy téere bi nga xam ne bokk na ci li dajji téere bi ñuy wax Taqdisul Ashxaas fil fikri suufi bi Ahmad Lo bind. Ñu topp ko ci ay masala, fu mu teg tànk ñu teg fa tànk, dajji la mu sampoon. Loolu ñu koy fàttali mbokk yi. Léegi nag di déglu Oustaz Mansour Samb, ndax audio bii mu jot a wàccee moom jotu cee laaj dara moom, kon amuñu luñ ko ci tontu. Audio yu njëkk yi moom da doon conférence te débat bi commencé wul, yooyu duñ ci mën a tontu. Dañuy tontu ci audio yi nga xam ne fi waxtaan wi tàmbalee, foofu la ñuy commencé tontu lépp loo xam ne laaj na ko te mu aju ci li ñu bind, incha Allah. Bismillah.
Xalifa Ababacar Mboup, wàccee wu ma benn audio, ay audio la wàccee. Ab laaja ngi noonu ci kaw, déglul audio yëpp nga laaj nga tontu. Premier laaj bi ñëw na, gaawal, deuxième baa ngi ñëw.
Waaw Sëriñ Mansour, bu fekkee am nga ay laaj yoo bëgg a laaj ci téere bi, wala am loo xam ne d'accord ci téere bi, indi ko gannaaw waxtaan wi commencé na. Danga koy indi gannaaw waxtaan wi commencé na, te ñu sàmmoonteeg charte yi nga xam ne mbokk mi jot na koo joxe. Su fekkee mënuloo indi laaj yi moom, daanaka du jar ngay yàq sunu temps. Bu fekkee daal am nga laaj yooyu laaj, defal laaj yi, mais laaj yoo xam ne dañ koo laaj ca bitti débat ba, loolu duma ci tontu. Mais bi débat bi commencé, nga xam ne ki koy diriger ubbi na, jox la kàddu, nga jël kàddu, waaye poser sa question bu fekkee am nga looy laaj, wala boog bu fekkee ñeme ngaa laaj li nga bëgg a laaj, bu boobaa ñun danañ la tontu. Waaye la nga doon wax démb ak barki démb avant débat bi commencé moom, loolu amuñu luñ ci tontu. Loolu taxuñu fee toog.
Xalifa, déglul sama audio, sa premier laaj ñëw na te nga gaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, Imam Mansour, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Waa léegi Imam Mansour, dafa mel ne li suñu seetloo, li nga gën a joxe mooy da nga joxe ay gendeeku yoo def ci téere bi. Léegi mais question bi préciser wuloo ko. Léegi dañu bëgg nga préciser question bi, maanaam nga joxañ question bi nga bëgg a laaj, première question bi nga joxañ ko moom kese, nga xam ne day jëm ci li nga bëgg a laaj directement, nga xam ne moom dina la mën a tontu. Ñu ngi lay xaar ci kii bi, incha Allah. Baax na, jërëjëf.
Mbokk mi jiite jotaay bi, ah, xanaa yow it digluwoo laaj bi, wala boo ko dégluwul moom it dégluwu ko? Xanaa mbind am na ku tayyibu bi xalifa def na. Xoolal kon raqm waaxid, bëgguma jëlaat temps bu bëri.
Waaw, ma ñëwaat ci Sëriñ Mansour ba tey. Man gis nga yoonu surxu surxu boo ca wootee duma la ca wuyu. Ci lu ñu organiser rek lay dox, mais duma dox ci lu ñu surxu surxee. Yow avant kiy ubbi diriger débat bi di ubbi, wàccee nga audio yu bari, yooyu dégluwuma yëpp sax parce que awma temps wu déglu audio yooyu. Waaye bi Sëriñ Babacar ubbee débat bi ak léegi, audio boo wàccee déglu naa ko te laajoo ci benn laaj. Laaj yi nga xam ne da nga ko doon laaj wala loo xam ne da nga ko doon wax avant débat bi di commencer, loolu moom yitteelu ma wax dëgg Yàlla. Léegi nag bu fekkee laaj yi daa metti ba mënoo koo laaj, léegi wax ñu ko. Bu fekkee yomb na la laaj ko, boo ko laajee da nga dégg sa tontu ci kàttanu Yàlla incha Allah. Waaye ñëw nit ñi dagg seen temps, nit ñi arrêté seen temps, kenn ku ci nekk toog di déglu, nga ne ay la ma laajoon tontu caag te kenn xamul loo laajoon. Loolu wax dëgg Yàlla moom xaw naa saf xorom lool, xaw naa saf xorom moom daal. Yaakaar naa ne bu fekkee am nga looy laaj ci téere bi daal fi mu toll nii, gannaaw débat bi commencé na, mën nga koo laaj. Bi Sëriñ Babacar ubbeeg léegi laajoo fi dara. La nga doon wax laata ñuy ubbi débat bi, loolu du ay wax, loolu compte ñu ci, compté wuñ ci. Léegi boo mënta laaj, te ñu tëj débat bi benn yoon rek, ñu xam ne sëñ Mansour ka woote na débat waaye ñemewu la wax ca mbir ma mu woote woon.
Xalifa Ababacar, jàpp naa ne nag war ngaa respecté nit ñi, ndax boo jëlee sa temps ni da ngay tontu ab téere bu mag, war ngaa mën a jël sa temps nag jox ormay nit ñi déglu. Kon léegi déglul ma baamtuwaat laaj. Xalifa Ababacar, ci sa téere bi, sa kuteyu bi, Xëtum ñaareel ma ak bu ñetteel ma, foofu laa yemagum. Xalifa Babacar, yaa ngi fay wax ni say audio moxoñe na taqdiisul ashxaas, moxoñe na ko. Waaw, comme que nag say audio moxoñe na ko ci loo xam ne mat na 1000 xët, yow sa kutayu bi ci loo xam ne sax A4 la, A4, ci loo xam ne police mbind bi boo moytuwut ay 16 lay doon, 200 pages, ndax ne manees na koo def 100 pages, nga ne tontu nga ko baat par baat. Loolu noo koy tuddee, Xalif Ababacar? Tontul ci laaj boobu, ma ñëwaat bi ci topp. Bi sura, bi sura yaa xalifa, yëf yaa ngi yéex de, mi ngi guddi, bi sura.
Waaw kay, ñu ñëw ci laaj bi. Xam naa ni dafa tolloog ne nit kenn du ko xeebal soxlaam, waaye wax dëgg Yàlla, Sëriñ Mansour, sa laaj bi woyof na lool te itam ñàkk na solo lool, ndax ak dëgg kenn du ko natt ci ay page. Ak dëgg kenn du ko natt ci ay page. Bu doon loolu la, kon fatawa Ibni Taymiya mooy ëpp daraja Alquran, ndax fatawa Ibni Taymiya ay ajza yu bari la, te Alquran ñeenti rubon la. Kenn du ne comme ajza yële ñoo gën a bari, kon Alquran as téere la ci moom, loolu kenn du ko wax. La Xasaan Ibnu Saabit waxoon nag mooy: laa ba'sa bil qawmi min tuulin wa min qisarin, jismul bigaali wa axlaamul asaafiri. Mu ne nit ñoo xam ni seeni yaram dafa rëy ba toll ne yarami bax la, seen xel yi di xelum picc, mu ne ñooñu de seen rëyaay ba amul solo. Wolof yi wax ne bopp bu tuuti te sedd moo gën bopp bu rëy tey metti. Luy tolloog 1000 page te boroom ñemewul a taxaw wax ne maa ko bind. Dégg ngeen ko ba muy wax, dafa ne téere boobu nga xam ne nee nañ maa ko bind. Ma ne kon téere bi doomu njaalo la, ndax dañuy wax ne banaatul afkaar laysat bi aqall ahamiya min banaatil aslaab. Kon bu demee ba ki ko jur reconnaître tu ko rek, wala mu naan nee nañ sa doom ji nga jur doona doom ji nga xam nee nañ maa ko jur, sama doom rek ngay wax. Téere bi nga taalif, da nga naan téere bi ma taalif, waaye doone téere bi nga xam ne nee nañ maa ko taalif. Kon téere la boo xam ne mën nañoo jàpp ne doomu njaalo la ak lu mu rëy rëy. Kon dëgg kenn du ko natte ci ay page yu bari. Ànd ak ni page bi ñu ko defee page bu rëy la, mais mu nekk 219 pages. Isdaar bii di ñëw nga xam ne dañoo wàññi guddaayu page bi, 400 pages lay nekk. Waaye loolu yëpp amul solo. Téere bi 400 pages la, 300 pages la, loolu amul solo. Damaa jàpp ne dañ naan: ah, yow de da ngaa wax lii te lii de nekkul ca téere ba, wala da ngaa weddi waa ji fii te waa ji moo am dëgg fii. Te loolu déggaguma ko ci laaj bi. Moo tax laaj bi laaj la boo xam ne la ra'sa lahu wala zayl, laaj bu amul bopp amul genn la. Léegi nag wax nañ ni wa nahnu huna insha Allah sa naqumu bi ibaadi sarsaratihi wa nasfi bahlawaniyatihi wa daxri muftarayatihi kama qumna bihi bi sawtiyatin dakkat jibaala akadibihi dakka wa saxiqatha saxqa wa sa yaclamu alladina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Loolu wax nañ ko, mooy laata ñuy bind téere bi def nañ ay audio yoo xam ne raatale na mbooleem sos woo xam ne mi ngi ci taqdisul ashxaas fil fikri suufi. Loolu moom yashhadu bihi alqaasi wa daani. Gannaaw ba ñu paree nag lañ door a bind. Léegi xawma lu mu bëgg a tabax ci laaj bi. Su fekkee ne audio yi doyoon na, lu tax ngay bind? Defe naa loolu moom la bëgg a la jublu ci laaj bi. Defe naa tontu woon naa sax lu mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi sunna, du tax ñu ne Alquran daa doyul. Xanaa Alquran wàcc na, yonent bi indi na sunna, te terewul almadahibul arbaa ñëw na. Te almadahibul arbaa ña ca nekk bind nañ ca taalif yoo xam ne kenn mënta jàng lépp. Kon naka jekk al maktabatul islamiya noonu lay doxee, dafay gën di dolleeku ci jamono ju nekk ak li Alquran di doy doy doy, dafay gën di dolleeku ci jamono bu nekk. Kon su fekkee dégg naa sa laaj, Loolu laa ciy tontu.
Yaa xalifa, Yàlla xam na ne bu dutoon ak orma, téere bi du jar ñu di ci wax wala ku teyyu bi, ndax Yàlla xam na ne ci benn waxtu ci laa ko yërëm min alifihi ila yaihi. Kon ci loo xam ne tëju nga at ak genn wàll, ah kay, booy ne da ngay tontu ab téere xarfan bi xarfin, nga ne da nga koo jël benn par benn di ko daj, waaye war naa ëpp ci ay 200 pages, nee nga yaa ngi koy defaraat. Kon mu mel ni mbind mi moom ay taradu daat mi ngi cay am. Léegi nan jàll ci ñaareelu laaj bi. Ginnaaw laaj bi moom amal ko tontu du yomb. Boo demee ci sa xët, ci sa kutayu bi, xëtum si juróomeel ba, yaa ngi fay wax ni cheikh bi li mu bind jëm ci wàllu aj, di ko tuumaal ñenn ci ñiy oote ak tasawuf, ñàkk aji Màkka ak yu ne mel. Mu mel ni yow loolu da nga koy jarxu ci loolu mu bind. Loolu moom lu am la. Am na ñoo xam ne carrément dañu naan duñu aji. Loolu daa bokk boo naam tey boo yoroon dëgg-dëgg Taqdisul Ashxaas, yow xalifa, te dégg ko dëgg-dëgg, di nga dégg ca muqaddimaam ba, ca manhaju kitaabam ba, ak la ko tax a jóg, mu di la waxal ni ñenn ci ñoom déggin wi lañ am ci tasawuf, ñenn ci ñoom déggin wi, ñenn ci ñoom déggin wi, déggin wi. Kon ña nga xam ne ñoo dëngal te sufiyanke, ñoo ñee lay jug di leen jubbanti, jubbanti yu am solo nag. Te bu doonte woon ni sawtiyaat ya doyoon na, comme ni nga ko waxee ni bu dul woon ak sabakaatu ijtimaiyaat yi, réseaux sociaux yi, dee su ko xam. Allahu akbar. Est-ce que yow bu doon ak sabakaat ijtimaaiyaat dees na la xam? Loolu sax mus muhim. Téere bi dañ koo xam ci aalamul islaam yi. Sénégal ci réew yi gën a ndaw la bokk. Xam ko moo taxoon am ñu ci bindoon yow laata nga ñëw, ba ñoom ñee seen mbind moomee nga photocopier ko indi ko ci sa kutayu bi.
Waaw, xam naa daal man wax dëgg Yàlla, sëñ Mansour Samb, dama laa ormal lool, ndax yoway wahabi bi njëkk a am téere bi, yooyu wahabi bi njëkk a am téere bi. Waaye nag wax dëgg Yàlla, bëgguma laa wax ne sa yaram neexul, waaye daal man sa laaj bi ak bi ma la tontoo li nga ci teg daal, wax dëgg Yàlla taxu koo am solo noonu daal. Am na waxuma téere bi maa ngi koy bindaat, déedéet, loolu waxuma ko. Waxuma téere bi maa ngi koy bindaat de. Téere boo ko isdaaree, génnee ko, jaay ko ba li nga yoroon jeex te nit ñi soxla ko, da ngay génneewaat. Génneewaat googu ak taalifaat boo loolu bokkul. Dëgg la, man maa ngi ci yeneen, maa ngi taalif yeneen i téere. Am na téere yu ma taalif ba mu pare, am na yoo xam ne sax ñoo njëkk a pare bii, waaye génnuñu, bii moo génn. Léegi bii bu génnee nga jaay ko ba li nekkoon ci say loxo jeex te ñi ko soxla taxaw, da ngay dem nga génneewaat téere bi, nga génneewaat ko. Soo ci gisee ay axta sax nga am occasion rectifier axta yooyu. Loolu kay, loolu ak bindaat téere dafa bokkul. Kon bul wax ne nee nga sax yaa ngi koy bindaat, wala bëri ko wax ne li ma laaj tontu li day jafe. Man de xawma loo laaj lu tontu la jafe. Maanaam yow yaay créer, yow yaay def xalku benn wadaaya boo xam ne day mel ne da nga fay wax lu rëy, dafay wax waxoo fi dara. Te loolu tim wax dëgg Yàlla, moom wax dëgg Yàlla lu jara wattu la ci munaqasha daal. Nga indi daal loo xam ne xam-xam nangu na ko, moo gën nga am ay nombre page yi na temps laak téere su ndaw laak ci wenn waxtu laa ko liir. Xam nga loolu boo ko waxee day xaw a yéeme. Nga téere bi nii nga liir ko ci wenn waxtu. Ah waaw, nañ ko bañ a weddi rek ngir orma, waaye day xoromu na de. Waaw, téere bi de boo ko liiree ci wenn waxtu moom xoromu na. Waaw. Te sax nag am na ñoo xam ne alquran ci ay waxtu yu bariwul lañ koy wàccee, ah, ay waxtu yu bariwul ci la ñuy wàccee alquran. Te boo leen joxoon taqdisul ashxaas fil fikr suufi, ne leen jàng leen téere bi, danañ, boo moytuwul danañ def 3 semaines téere bi di door a jeex. Te boo leen joxee alquran ci bis bi lañ koy jàng mu jeex. Fi Mansour Samb di natte dëgg ak dëgg, fi ñuy natte dëgg daa bokkul. Mansour Samb moom jàpp na ne téere bu gën a rëy rek, téere booba moo wax dëgg. Téere bu gën a bari ay ajisa rek, booba moo am dëgg. Te fekk demeewul noonu.
Ah déedéet xalifa, loolu du ab nattuwaay. Téere bu gën a, mais nag kuy raddu da ngay jël mbir mi raddu, da nga ni da ngay raddu ab téere Te téere bi da nga ne radd nga ko lépp, xel du nangu nga lu mat 1000 paas nga ne radd nga ko ci 200 xat. Man gis nga xalifa, bu bëggee dégg-dégg rek, man Yàlla xam na ni képp ku bind ci Sénégal yi, damay njëkk a def mooy jox ma téere bi, ma doog a xam lu téere bi wax ngir encouragé. Waaye bi ma jëlee téere bi ba yër ko min alif ila yaa, dama ci am gàcc, rus ci lool, ndax xam-xam ba ma doon séentu ni daal dana ci tuuru, gisuma ko lu dul ay photocopie. Di ko góoyit ci ñaareelu laaj bi de, damaa bañ a dugalaat kàddu ba lañ ma wax ni yaa ngi koy teglante.
Jërëjëf Imam Mansour, jërëjëf Cheikh Al Khalifa. Waaw, xam naa ne kon Cheikh Al Khalifa, laaju ñaareel bi nga xam ne laaj na ko, moom la ñu soxla nga def ci ay leeral. Su ko defee ñuy door a jàll, Imam Mansour di door a jàll ci ñetteelu laaj bi. Baax na, jërëjëf.
Waaw, man nag damaa xamul Mansour, man damay bàyyi sëñ Babacar Ndaw mu orienté débat bi, wala dama lay bàyyi rek ngay sotteeku noonu. Ndax it li ma doon bañ mooy lii, mooy wàccee audio ñu lay tontu pareeguñ nga wàccee waat beneen audio, audio yi di tegaloo. Man damaa bëgg mu nekk ping pong, boo wàccee jox ma ma wax, boo waxee ba noppi danga may jox ma wax, nga déglu ma wax. Waaye soo bëggee wàccee ndoo ay audio yu bari moom, daanaka loolu pour bëgg labaj la, te fas naa yéene débat bi du labaj, loolu fas naa ko yéene. Fas naa yéene téele itam teg la ci yoon ba nga xam ne débat bi duñ wàcc yoon wi benn yoon ci kàttanu Yàlla incha allah. Moo tax léeg-léeg tomb yi nga joxe woon ne ci ngay wax, yow da nga may jox yeneen tomb yoo xam ne bokkul ak li nga joxe woon, donte la man na maa wax ci yépp, mais damaa jàpp ne pour organiser buñ nee ci lii la ñuy wax nan wax ci loolu. Waaye man yëg naa ne Mansour Samb, bu fekkee dégg nga arab man dana ma jaaxal. Waaw, bu fekkee dégg nga arab dana ma jaaxal, ndax waxuma ne téere bi bu dul woon ak shabakat ijtimaaiya yi kenn du ko xam, loolu waxuma ko, loolu binduma ko fenn. Loolu fan nga ko gisee? Wala boog da ngaa am bët yoo xam ne day gis maa wara al masturaat? Bu fekkee loolu la nga wax ni, loolu binduma ko fenn. Xam nga li ma wax, dama wax ne téere Cheikh Tidiane Gaye bii tudd kitaabu taqdis bayna talbis wa tadlis wa tadnis, nga xam ne page am yi weesuwul 272 page, faagaagal na téere bii di taqdisul ashxaas fil fikri suufi mii nga xam ne page am yi dem na ci 985, faagaagal na ko. Laqad dammaraha tadmiran wa fannada akadibahu tafnidan summa dafanaha dafnan baada an nasafaha nasfan. Wa lawla alshabakatu alijtimaiya allati min sha'niha albaxsu an quburi almadfunat lastamarra taqdisu alashxaas fi lfikri suufi nisyan mansiya wala saara mimma akala alayhi dahr wa sharib. Li laa wax. Loolu ak téere bi bu dul woon ak shabakaat ijtimaaiya yi kenn du ko xam du benn. Moo tax ma jàpp ne loolu kay ci waxtu rek nga ko mën a liir, mooy yow teewlu woo li nga doon jàng, li nga doon liir teewlu woo ko, bi ci des mooy xamoo lu muy firi. Loolu xam nga problème la. Su fekkee li ñu wax ci téere bi yow boo koy nettaliwaat mënoo wax li ñu wax ba noppi wëlbati ko bëgg a débat ci téere bi, yow da ngay am problème. Waaw, da ngay am problème. Dama wax ni kitaabu taqdis bayna talbis wa tadlis wa tadnis bi Cheikh Tidiane Gaye taalif faagaagal na taqdisul ashxaas fi fikri suufi bi Ahmad loo defar, faagaagal na ko ba nga xam ne tey lu ca nekk ci ay sos téere ba fesal na ko. Bu dul woon ak shabakat ijtimaaiya yi muy réseaux sociaux yi, bu dul woon ak ñoom kon tey téere bii di taqdisul ashxaas fil fikri suufi nisyan mansiyan lay doon, ndax kon ku ko xamul woon lu jiitu doo ko xam. Waaw, ku ko xamul woon lu jiitu doo ko xam, wala kon ñu néew a néew a koy xam. Mais bi shabakat ijtimaaiya yi ñëwee ñu di ci organiser ay débat di fàttalikuwaat téere bi, ma ne shabakaatul ijtimaaiya yi mooy ñoom bokk na ci seen mbir mooy nafshul madfunaat, dañuy fekk lu ñu suuloon bu yàgg ñu ñëw sulli ko. Waaw, loolu laa wax ne wa ana id axudu qalami li raddi ma tamma raddu alayhi wa dafni ma nabashahu mixfaru shabakat alijtimaiya la asiru illa ala aljaddati allati saara alayha ustaadi najih alcheikhu Tijaani Gay radiallahu anhu li uakkida lahu ficlahu wa azida alayhi Li uakkida lahu fi'lahu wa azida alayhi ma law uxbira bihi fi maswaahu la zida faraxan wa surura. Ma wax ne man su may ñëwaat fekk loo xam ne shabakaat ijtimaaiya yi ñoo ko peelu, shabakaat ijtimaaiya yi moo ko sulli. Su ma ciy tontu loo xam ne tontu nañ ci ba alagoon ko ba noppi, mu ne damay jaar rek ci fii sama ustaaz jaar, muy Cheikh Tidiane Gaye radiallahu anhu, indi ci loo xam ne tey ku ko fekkoon fa mu tëdd ne ko lii lañ tontu ci taqdisul ashxaas fil fikri suufi, dana gën a bég te dana gën a kontaan. Loolu ak téere bi bu dul woon ak shabakaatu ijtimaaiya yi kenn du ko xam, soree nañ bu'dal mashriqayn. Kon bu fekkee ne yow li ma bind ci boppam mënoo koo firi ci wolof, noo ci munaqasha?
Cheikh Khalifa, dana ma jaaxal yan nopp ngay dégge, wala ndax yow da nga doon xalaat ci wolof di bind ci arafi arab. Même li nu waxoon moom nga répété waat. Bu dutoon ak réseaux sociaux yi, yow suul nga. Cheikh Tidiane suuloon na téere bi rahimahullah, bëgguma sax di wax di dellu ci moom ndax suñu mag la mu faatu, yal na Yàlla xare ko àjjan. Téere bi suuloon nañ ko, kon xamuñu ko woon, kon am na ñu bari ñu ko xamul. Bi réseaux sociaux yi dikkee nag ci la sulleeku. Donc wax ji laala ni du lu waxu. Kon yow bi nga nee da ngaa sulliwaat, da nga ñëwaat réseaux sociaux yi sulliwaat téere bi, tax nga di ci wax, nga wax ca la nga ca wax doyut, nga ni da nga ciy bind, nga ni kii ko mbëgg njëkk a jot ci ñooñu nga tudd, nga ni man a. Kon yow sa téere bi moom liñ ci soxla egseegut parce que nit ñi jotagun ko. Maa ngi koy wax ak benn kilifa, ma ne ko naa la ko yónnee nga jàng ko, ndax man mënaguma koo jàng ndax amaguma waxtu. Mais njaal benn téere bi, bi mu ko gisee rek la ne kii jotul jàng, jërul jàng, ndax dafa tàmbali rek safha 1 mu tàmbalee saaga. Xalifa, baal ma ma dem ci troisième laaj bi, ginnaaw laaj bii moom doo ko mën a tontu, yaa ngi koy wëral. Ñetteelu laaj bi mooy kuteyu bi nasx la, copie la ci kitaabul marhum Cheikh Tidiane Gaye rahimahullah, zalika al baaxis. La mu doon jéem di def di ko bind, te lan ca war a wax ak ña ko war a wax nañ ko ci jamono jooju, am ñeneen ñu bind ni ko juum nga fii ak fii ak fii. Yow da ngaa jëlaat téere boobu photocopier. Daanaka laaj bi sax jërul ñu di sori, ndax ci sa kàddu yi weesu wax nga ko, nee nga kon da ngaa ñëwaat pour jëlaat la mu indi woon nga indiwaat ko, da ngaa tàngal ceeb. Baal ma ñu dem ci ñetteelu laaj bi ak yi ci war a toppaat.
Waaw, ma ñëw kon tontu ci laaj bi, comme Oustaz Babacar wax na ñëw ma tontu ci laaj bi nga xam ne nee na am na ñoo xam ne ci tasawuf, ci suuf yi dañuy wax ne ñoom duñu aji. Xam nga docteur Lo moom dafa wax ne day sukkandiku ci mu dawwanaat yi, waaye am na ku ne am na ñoo xam ne nee nañ loolu moom nee na du ci sukkandiku. Kon yow yaa ko ci bëgg a sukkandikul, waaye moom du ci sukkandiku. Muy beneen problème mooy yow istiaaboo taqdisul ashxaas fil fikri suufi ci boppam. Moom ci boppam moom nee na du sukkandiku ci am na ñoo xam ne nee nañ noonu, moom nee na loolu du sukkandiku. Kon su indee ñoo xam ne nee nañ du ñu aji, kon kay luñu loolu luñ bind la war a doon. Ci loolu laa tontu. Waaw, ci loolu laa tontu ne léegi ñooñu bu fekkee duñu aji, fu ñu jànge ñàkk aj? Fan lañ jànge ñàkk aj? Kan moo leen jàngal ci yoon woo xam ne da nga cay jaar ngir bañ a aji? Ndax Sayidi Alxaaji Omarul Fuuti moo leen jàngal ñàkk aji wala déet? Ndax damaa tudd kenn ci waa tasawuf koo xam ne moom ajoon na. Léegi nag suuf yi yépp àndandoo aj, loolu mënul nekk. Comme ni nga xamee ne wahabi yooyu, wahabi yu na yooyu yépp àndandoo aj mënul nekk, ndax am na ñoo xam ne ngant moo leen di jàpp ba duñ aji, waaye loolu ngant loolu firiwul na ñoom dañoo weddi aj, weddi wuñ ko. Déedéet, déedéet. Même bu amoon ku bokk ci tasawuf sax ne moom tasawuf lay dund, taxaw daal di weddi aj, loolu taxawul tasawuf weddi aj. Loolu waa jooju moo weddi aj, waaye tasawuf moom weddiwu ko. Kon loolu la wax la joo xam ne moom saxul, wax la joo xam ne saxul. Léegi kon li mu wax ne moom Ahmad Lo wax ne fa kam min rixlatin.
Tunazzamu sanawiyan ila alqubur, tujahazu laha al amwalu alwafira wa tustajaru li ajliha qatirat wa tairat, yaxtalitu fiha shibun wa shubban wa sayidat wa lam yaxujju maa alqudrati ala alhajj wa rubbama lam yufakkiru fihi mustaqbalan. Loolu laa wax ne du fikra mudawwana, du fikra suufiya mudawwana, loolu amul. Parce que dafa wax ne bari na ay ac yoo xam ne, astaghfirullah, bari na ay ziyaaraat yoo xam ne ñu ngi koy organiser, ay ziyaara ji bàmmeel. Nee na ñuy dajale alal yu bari, di luye ay oto, di luye ay saxaar, di luye ay avion, ay mag ak ndaw di ca jaxasoo, ay soxnaak yépp di ca jaxasoo, ne dañuy dem ziyaare ji bàmmeel sàngam, te ñooña mën nañoo aji te ajiwuñ. Ma ne loolu même bu amoon lu koy xamal ne ñoom mën nañoo aji, ndax luye oto dem ziyaare bàmmeel sàngam, loolu li muy firi mooy kii mën naa aj. Même jël avion sax ziyaare ji bàmmeel sàngam, ndax loolu mooy firi ne kii amul lenn ngànt ci aj? Ndax nafaqaat yi ñoo tolloo? Déedéet, tolloowuñ. Kon loolu moom wax la joo xam ne moom dafa daanu min kulli wajhin, boor boo ko xool dafa daanu. Am na ñoo xam ne ñi ngi dajale alal yu bari di luye ay oto di ziyaare ji bàmmeel, mën nañoo aji te ajiwuñ. Ñana ñooñu ñum? Loolu fuñ ko bind? Ana man damay sukkandiku ci li nga xam ne suufiye yi ñoo ko tadwiin abra al usuur al mutaaqiba. Fan lañ ko tadwiine? Loolu moom ci boppam sax dem na ba xam ne du noonu. Loolu moo tax mu wëlbati ko wax ne loolu dama ko wax pour istinaas. Lan mooy dama ko wax pour istinaas? Naka ngay bindeb téere wax ne li may wax ci tasawuf maa ngi koy sukkandiku ca la ñu bind ñoom, ñu njëkk ñaak ñu mujj ñi ñëpp la ñu bind, ca loola lay sukkandiku, xëy wax fi loo xam ne kenn bindu ko fenn. Ah, ñu ne la sëriñ bi luyee oto dem ziyaare ji bàmmeel, ndax loolu mooy firi ne ki luyee oto bi, mbooloo mi nga xam ne ñoo cotisé luyee oto dem ziyaare ji bàmmeel sàngam, ñooñu mën nañoo aji waaye dañoo lànk. Yow lu la xamal ne sax ñooñu mësuñoo jotuñoo aji ba noppi sax, ak lan moo la mën a xamal ne ñoom mën nañoo aji waaye dañoo lànk? Loolu yëpp rajmun bil xaybi la. Moo tax waxi Ahmad Lo ji moom ku koy jéem a dëggal, damay yaakaar ne boo moytuwul say mbokk daañ la ndëppal. Xam nga ndëpp, daañ la ndëppal, ndax du lu kenn mën a dëggal. Bi ci des mooy kenn bindu ko fenn, kenn bindu ko fenn. Sunu réew mi ñi fi njëkk a jóge aji ay suufiya lañ, te boo demee ci yeneen réew yi itam suufiya yi kenn mënu leen ci aj. Kon nag bu amoon benn waaye sax bu taxaw ne man aj gëmuma ko, wala mu ne aj amul, wala aj wérul, wala man mu ne man du ma aji, loolu du tax mu nekk fikru suufi, waaye fikru waa jooju la. Intaha. Defe naa kon tontu bi war na laa doy. Waaw, léegi nag man li ma xaw a déranger tuuti mooy man am naa ñeenti audio yu ma liiragul ci audio Mansour Samb yi, ndax dafa mel ne Mansour dafa am lu mu ragal. Mu wax ba daaneel noppi, bàyyi man ma wax. Bu noppee mu wax, bu daaneelee ma wax. Loolu Mansour ñemewu ko, moo tax muy tegale audio mi. Léegi man bu ma sañoon dañ koy organiser rek, nga xam ne moom boo waxee ba noppi rek da ngay bàyyi ma wax. Man bépp tomb boo xam ne téye naa fa Ahmad Lo, la ma wax mën naa koo waxaat fu ne, te wóor na ma ne moom ci boppam du ko dindi, waxuma la ak leneen ndongoom. Kon nañ ko benn bennal rek, ñu organiser ko, bañ a sotti audio yi di ko taw. Ndax it wax dëgg Yàlla, sama turandoo radiyallahu anhu dafa waxoon ne soow dëgg réer, soow dëgg réer, bu kenn ku nekk di wax, kenn déglul sa morom la dëgg réer.
Waaw. Waa Xalifa, man de tey dama laa xàmmeewut, dama laa xàmmeewut de. Xalifa, léegi maa ngi lay diglu. Su laaj waree ñëwaat nga di mën a ñëwaat, naa la may nga déglu tuuti.
Waa kañ, jërëjëf Cheikh Al Khalifa, jërëjëf Serigne Mansour. Waaw Serigne Mansour, léegi Cheikh Al Khalifa am na lu mu tontu ci aj gi. Léegi ndax da ngay joxe beneen laaj, da nga am satisfaction ci tontu bi mu tontu, wala da ngay joxe beneen laaj, wala da ngay am looy teg ci li mu tontu? Ndax loolu loo ciy wax daal ci li mu tontu ci aj gi, nga xam ne ñii ñuy tuddee ay mutasawif duñu aji ak dinañu aji, ak dañ koo bind, ndax da nga gis fuñ ko bind wala lan ngay tontu ci loolu? Jërëjëf.
Waaw, li mu tontu ci aj gi moom dafa mel ni Xalifa dafa jàkkaarloog jant njolloor ni gisu ko.
Ndax loolu moom docteur bind moom lu am la, loolu nekkul lu ñuy werante. Waaye ñu jàll ci ñetteelu laaj bi, muy li mu wax ci kutayam bi, kutayu bi, mbind yi mu corfat yi da ciy tontu. Mel ni daal ak tuuma la gu ñuy teg docteur ci ni téere bi ku ci tontu rek dee, waliyaasu billah. Loolu hayhaata ab jullit di fas loolu. Kenn ku nekk sab dig bu egsee rek nga dem. Loolu laa koy laaj, ndax loolu da cee am dalil bu jógee ci docteur ci mbind ci téere bi di Taqdis? Gisuma ko min alifihi ila yaayi, wala boog mësuma ko dégg ci ay kàddoom ci xutbaam wala ci am wala muy def conférence wala lu mënti doon. Wax jooju daal jaaxal na ma, ndax luñ doon dégg sax ci ay audio noonu jàppe ko ay kàdduy audio, waaye ba ne bay bind nag mbind wax naa ba may def sama taqdim ci sunu jotaay bi dafay des ay siècle siècle gannaaw aji bind ja.
Waaw, kon maa ngi tontuwaat sëñ Mansour ci laajam bi, waaye balaa ma koy tontu damay yéegaat ci kaw tuuti ci li ma wax ni bu du woon ak shabakaat ijtimaaiya yi, taqdisul ashxaas day wéy di nekk nisiya mansiya, ndax téere Cheikh Tidiane Gaye bi suuloon na ko ba noppi. Loolu ak téere bi kenn xamu ko woon wala kenn mënu koo xam wala kenn du ko xam du benn, parce que téere bi buñ ko xamul woon kenn du ko raddu. Téere la boo xam ne dañ koo tas ci mboolem àdduna bi, waaye raddu nañ ko, raddu nañ ko. Waaye fii ci sunu milieu bii di Sénégal, bu du woon ak shabakaat ijtimaaiya yi, téere bii di taqdisul ashxaas fil fikri suufi kenn dootul waxati waxam gannaaw bi ko Cheikh Tidiane Gaye tontoo ba noppi. Amma li nga boros nag wax ne Cheikh Tidiane Gaye ñu ne ko du nii nii rek, Cheikh Tidiane Gaye kenn na ko tontu muy Fadal Sarr te dootu ko defati. Te bu leen neexee ma ardul leen raddu bi Cheikh Tidiane Gaye def ci Fadal Sarr, te ma nga jeexee ca qasida bay wax ala al jahili al majhuli an yataallama wa illa yulaaqi al xizya wa dulla wa damma tadaxala fi amrin ala an juhudihi walam yastashir illa damiran axa ama sa yaxruju mahzuman yajurru waraahu fadaiha maqhurin bi qalbin taxattama ara fadalan qad dalla wa zulmu da'buhu yunaasiru butlaanan yubaariku masama uallimuhu binnasri ba'da hubutihi uaddibuhu bilsha'ri xatta yuqawama. Loolu kay defe naa ne moom loolu moom yow yaay wax, mais ka doon jéem a tontu Cheikh Tidiane Gaye kooku moom dootu ko defati, ku bokk ci moom dootu ko defati. Loolu moom ku ne xam na kat ci 20 kayit la ko doon jéem a tontoo yoo xam ne daanaka lépp ay faute la. Waaw, te dem na ca tontu yooya waat ne li Cheikh Tidiane Gaye wax nekkul ci téere Ahmad Lo bi, te mooy fa haulaay naas idan laysa indahum maa yusamma bil xaram bi ko Cheikh Tidiane Gaye bindee, waa ji daa waat wax ne loolu nekkul ci téere Ahmad Lo bi, te loolu ma nga ca kat. Kon defe naa ne damaa yaakaar ne yooyu xanaa da nga koy indi pour wutal waxtaan wi ay bànqaas rek, waaye yooyu moom yow loo xam ne boroom sax bëggatul ku ko wax, yow nga ñëw di ko wax, kooku moom bay boo nga laf ka ne lee. Léegi nag nga wax ni téere bi laf ka la, maanaam dañoo copier waat rek téere Cheikh Tidiane Gaye. Ah, loolu de moom boo ko waxee mag mu toll ne yow di jàngal Quran ba noppi wax lu mel noonu moom, xam naa bu doon Omar Mbaye ko wax moom lay tàkk ci kawam, ndax bu boobaa dama koy wax ne moom aw kii lay doon. Waaw, bu doon Omar Mbaye daal xam naa laa koy gën a mën a tontu ci bu dee yow. Waxuma ne man damay sottiwaat téere Cheikh Tidiane Gaye, waaye dama ne damay jaar ca yoon wa mu jaar. La asiru illa ala al jaddati allati saara alayha ustaadi naajix Cheikh Tidiane Gaye radiallahu anhu. Loolu de laa wax. Terewul nag su ma eggee ci sama wax loo xam ne dafa soxla ma jëli mbindum Cheikh Tidiane Gaye, damay dem jëli mbindum Cheikh Tidiane Gaye ne Cheikh Tidiane Gaye wax na lii, comme ni nga xamee ne delluwaat naa ci téere Ibnu Taymiya jëli ay waxam indi def ci téere bi. Xoolal, dellu naa ci 20 téere ak 40 téere ak juróom-benn. Am na 40 marja ak juróom-benn yoo xam ne dellu naa ca. Te fu ngeen gisa kuy taalif te doo delluwaat ci boroom xam-xam yi lañ bindoon, fu ngeen ko gise? Dem naa ci Sharhu Tahawiya bu Albani, dem naa ci Alfatawa al Kubra libni Taymiya, dem naa ci Laa Yafqahuun bu Cheikh Tidiane Gaye.
Dem naa ci usulul fiqh li Shamsuddin Muhammad ibn Muflih al Hanbali. Dem naa ci manaqibu Shafii lil Bayhaqi. Dem naa ci Fathul Baari limna Hajar al Asqalani. Dem naa ci al Murhafatul Qutta li Sayidi Muhammad Khalifa Niass. Dem naa ci Madariju Salikin libni al Qayyim. Dem naa ci kitaabu taqdis bayna talbis wa tadlis wa tadnis li Cheikh Tidiane Gaye. Dem naa ci bayaanu talbisil jahamiya libni Taymiya al Harrani. Dem naa ci jawahirul maani li Sayidi Ali Harazim Barada. Dem naa ci mafahim yajibu an tusaxax li Sayidi docteur Mouhamad al Alawi al Maliki. Dem naa ci addurarul kamina libni Hajar al Asqalani. Dem naa ci siyaru alaami nubala li Zahabi. Dem naa ci attijaniyatul ahmadiya wa sunnatul muhammadiya li Cheikh Ahmad Tidiane Gaye. Dem naa ci xallul aqfal li qurraai jawharatul kamal. Dem naa ci ifhamul munkiril jani li Sayid al Haaji Malik Si. Dem naa ci al iqaan fi ulumi al quran li Sayid al imam Suyuti. Dem naa ci al burhan li Sharkazi, li Zarkashi. Dem naa ci attijaniyatu wa xusumuhum li Sayidi Mas'ud Attijani. Dem naa ci altabaqatul kubra li Sha'rani. Dem naa ci tafsirul Qurtubi Ibnu Kasir Jalalayni. Dem naa ci Zadul Maat li Ibn al Qayyim. Dem naa ci Kifayatu Raghibin bu Seydi El Hadji Malick. Dem naa ci Tahzibul Kummal lil Mizzi. Dem naa ci Masalikul Jinaan li Cheikh Ahmad Bamba Mbacké. Dem naa ci Iqtidaau Sirat al Mustaqim li Ibn Taymiya. Dem naa ci Shaddu Rihal li Sayid Abdul Fattah Ibnu Saleh ak yeneen. Naka ngay binde téere te doo dem ci boroom xam-xam ya jiitu woon lañ bindoon, wala boo da ngaa bëgg kii bind di wax waxi boppam rek? Man su may wax ba egg ci loo xam ne Cheikh Tidiane Gaye bind na ca, la ma soxla ca mbindam dama koy indi. Su may wax ba egg ci loo xam ne Ibnu Taymiya bind na ca, la ma soxla ci waxam dama koy indi. Su may wax ba egg ci loo xam ne beneen boroom xam-xam bind na ko, dama koy indi. Ndax loolu mooy copier coller. Xam nga lan mooy copier coller? Mooy ni Ahmad loo def ci alhadiyatul hadiya, mooy tuxal ay waxam te askanalewu ko ci boroom. Loolu boo demee ci sama téere bii, am na bu unwaan bu tudd intixaalun shania. Intixaalun shania, da nga fa fekk bunt la boo xam ne ma ngay wax ya nga xam ne Ibnu tay Ahmad Lo daf koo sàcc ci alhadiyatul hadiya te askanalewu ko boroom. Lii mooy li am, waaye las ko kay amul foofu. Bu fekkee foo cité boroom xam-xam da nga las ko nga def, kon kenn bindatul téere, loolu mënul nekk. Waaw, man bëggoon naa bala ñuy dem ci ñetteelu laaj bi Mansour Samb di wax. Xam nga Mansour bu ko bëggee doxale noonu rek day yomb quoi, maanaam day laaj nii rek ñu tontu ko, mu ne waa loolu moom da ngaa jënoog jant bi ba fa kii, léegi nañ jàll ci bii. Déedéet, déedéet, Mansour, fii li ma bëgg mooy li docteur wax ci aj gi. Yow su fekkee am nga fu ñu ko bind, waa ama téere boo xam suuf yooyu seen bopp ñoo bind ne di weddi aj wala di ko dàq. Léegi da ngay wax fii lañ ko bind, ndax moom ci am mbind lay sukkandiku. Su fekkee du am mbind tam am fu mu am, nga xam ne moom dafa am ñoo xam ne ay suufiyee lañ, duñ aj, nga ne ñoom diw duñ aj. Waaw, bu boobaa ñu xam luñ lay tontu. Waaye sëñ bi daal daa jàkkaarloog jant bi ba noppi mel ne nanguwul a gis jant bi, léegi nañ jàll ci ñetteelu laaj bi. Ay waay, ay waay, ak a yomb loolu. Mais loolu est-ce que munaaxasa la? Yow maanaam yow da ngay wax lu la neex rek, buñ ko weddee nga ne ah yow yaa gën a xam ne loolu am na, aywa léegi nañ jàll. Xoolal, loolu du munaqasha, loolu du munaqasha. Man yi ma gis Mansour Samb wax ko fi yépp, wax dëgg Yàlla ay waxi naxa sa xandang la yoo xam ne dara taxawu ci. Li mu wax ne téere bi las la, nee na dañoo copier téere Cheikh Tidiane Gaye bi rek def fii, loolu amul. Loolu naka dëggal, na indi firnde yi. Loolu damaa bëgg sëñ Babacar Ndaw nga wax ko mu indi firnde yuy wane ne dañoo las ko téere Cheikh Tidiane Gaye fii rek. Loolu su fekkee am na, na indi firnde yi. Bi ci des mooy suufiya yi duñ aj, fuñ ko bind nañu ko wax, fuñ ko bind nañu ko wax, wala kan moo saxal loolu, loolu nañu ko wax. Kon loolu man bëggoon naa mu leer bala ñuy jàll ci ñetteelu laaj bi. Mais Mansour moom ni mu koy defee daa yomb lool lool lool. Loo wax mu ne aywa nan jàll ci beneen laaj bi, yaa gën a xam ne lii moom nii la demee, léegi nan jàll, léegi nan jàll, léegi nan jàll, léegi nan jàll rek. Te ñun li ñuy romb du leer, li ñu romb du leer. Damaa bëgg muy joxe ay firnde. Soo laajee ma tontu, li ma tontu bu la doyul da ngay indi ay firnde yow, wax ne lii ak lii moo sax fii ak fii la saxee. Ndax man lu ma la wax rek mi ngi ci téere Ahmad Lo bi, Bu fekkee lu ma ko diingatale rek mi ngi ci téere Ahmad Lo bi, du ma ko sosal. Lu ma wax rek moo ko bind. Waaye lu ma dàqe ay waxam itam dama koy naqlu jële ko ci téere boroom xam-xam yi. Léegi nag yii ma la mbirum aj gi ak mbirum lasq gi nga wax ne dañoo lasq kitaabu taqdis bayna talbis, dañ ko ñëw rek copier ko fii mu jeex. Léegi bu fekkee loolu itam boo ko mënee layal nga layal ko, ndax ñun dellu nañ ci Cheikh Tidiane Gaye nag day sunu day boroom xam-xam boo xam ne kenn mënu fee bind di ko fi dégg. Loolu moom Yàlla moo ko defal. Loolu moo tax dellu naa ci at tijaaniyatul ahmadiya bi mu bind, ci maraaja yi la bokk. Dellu naa ci laa yafqahuun, ndax ci maraaja yi la bokk, moo ko bind. Dellu naa ci kitaabu taqdis bayna talbis, ci maraaja yi la bokk, moom itam dellu naa ci. Te meneen même yeneen yi ma bind itam dellu naa ci yeneen i téeréem. Loolu moom mënu fee jóg. Boroom xam-xam yi la jiitu woon te wan law yoon nga sukkandiku ci seen mbind ngir saxal mbir wala ngir dàq mbir, loolu moom du jóg ci xam-xam. Loolu naka jekk moo am.
Balee may ñëw ci laaj bi ci topp, sa 3 minutes yi diglooguma ko, waaye 6 minutes yële bari na lool. Moytu ko, nga jéem a ànd ak sam xel te nga dal tuuti. Xalifa, 6 minutes bari na ci kuy débat. Moo tax ma ni tey dama laa xameewut, ndax daan nga gën a xaw a dëgër tuuti. Tey de gën ngaa dëggal nag nasx lasq bi, ndax même maraaji yi Cheikh Tidiane indi ca téeréem ba moom nga indi. Ma déglu sa ndéggatam 3 minutes, ndax ndéggatu 6 minutes bii moom lii moom du dara.
Salaamaaleykum. Waa jaajëf Cheikh Khalifa, jërëjëf Sëriñ Mouhamadul Mansour. Waaw, Sëriñ Mouhamadul Mansour, balaa ñu jàll ci beneen question bi, ndax li mu wax ci aj gi, lan nga ci xam, lan nga ci indi sa tontu ci loolu? Maanaam ndax Cheikh Mouhamed Ahmed Lo dafa am fu mu bind wax ne téere sàngam suufi yi wax nañ fa ne duñu aj, wala da ngeen a tase, da nga tase yow ak foo xam ne dañu wax ne téere sàngam wax nañ fa ne kenn du aj, groupe sàngam ci suufi yi wax bind nañ fa ne duñu aj, wala boog ay wax la yoo xam ne dañ koy waxante ci suufi yi ñuy wax ne ñoom duñu aji Màkka? Loolu soo ci ban leera nga ci mën a indi balaa ñuy jàll ci beneen laaj bi? Jërëjëf.
Cheikh Tidiane, Khalifa Ababacar, na débat bi gën a xam-xame. Khalifa, xam nga ni docteur téeréem ba muy bind ca muqaddimaam ba wax na ni la muy wax ci suufiyanke benn mu nekk lu ñu bind wala loo xam ne lu ñu tuxal la jële ko ci seen jëf. Yow leer na leer ni ci suufiyanke am na ñoo xam ni ca lañ bokk te dañu dun julli, nga xam ko. Am ci ñoo xam ne ca lañ bokk dañ ni duñu aji Màkka. Am ci ñooñ ca lañ bokk dañ ni dagan na nga takk lu ëpp ñeent. Ñi ngay tudde wahabit, kan ci ñoom nga gis mu am pas-pas bu mel noonu? Yaa xalifa, nasx lasq bi, jàngaatal sa téere bi, jàng sa kuteyu bi, nga baal ma, sa kuteyu bi nga tàmbalee safha 90, safha 90, foofu nga gën a tàmbalee sa nasx lasq ya. Ano jaa qabla Cheikhna Tidiane, ci xët moomu ngay wëy. Daanaka lépp lépp ci ku jàng téere Cheikh Tidiane bi da nga naan te loolu yow dëggal nga ko ci sa wax jële ci kaw, nga ni comme que shabaka ijtimaiyaat yi, réseaux sociaux yi ñoo ko dekkalaat, kon ma jaar fa Cheikh Tidiane jaaroon. Ma jàpp ne da ngay indi xam-xam yu bees tàq ñu dajji ci paquet, nga ñëw nasq lasq.
Maanaam Mansour Samb, yow ñi lay déglu wóor na ma ne danañ jàpp ne yow ku leen yëpp nga. Léegi danaa la nangul ne 6 minutes yi ëpp na. Waaw, danañ ko moytu insha Allah. Waaye nga xam ne rek yëpp nga ñi lay déglu. Yow la yow nga bokk ak nit ki ay maraaja, loolu mooy yow da ngaa nas lask, loolu nga def copier coller bu ngeen bokkee ay maraaja. Beneen bi mooy man am naa ay maraaja yu ma dellu te Cheikh Tidiane Gaye delluwu ci. Cheikh Tidiane Gaye am na ay maraaja yu mu dellu te man delluwuma ci. Yooyu kon noo koy gisee? Bi ci des mooy yow maa ngi lay défier, limal ma maraaja yi nga xam ne Cheikh Tidiane Gaye dellu na ci. Est-ce que yow yaa ngeeg maraaja yi nga xam ne Cheikh Tidiane Gaye dellu na ci? Su fekkee yaa ngeeg moom, limal ma 15 marja.
Bul ci boole Alquran, génnee ka ne bul ci boole Buxaari yi ak Muslim. Léegi limal ma 15 marjan yoo xam ne Cheikh Tidiane Gaye dellu na ci. Man am na ay marajan yoo xam ne mën naa koo tudd, man dellu naa ci, te Cheikh Tidiane Gaye delluwu ci raddam bi, wala bu ci delloo defu ko ci téereem bi. Cheikh Tidiane Gaye dellu na ci ay marajan yoo xam ne man delluwuma ca. Waaw, même bu doon dañoo bokk ay marajan, ndax loolu li muy firndeel mooy yow da ngaa nasx lasq, da ngaa copier coller. Dëgg dëgg Mansour Samb, fi aqlika shay, waaw, fi aqlika shay. Ñi lay yow ñi lay déglu ci boppam danañ yëg ne moom ak yabaate mi ngi ci. Beneen bi mooy li mu wax ne fan la docteur Lo bind ne téereem bi ku ko radd da ngay faatu. Il faut ñu leeral foofu. Est-ce que ñun dañoo bind ne docteur nee na téereem bi ku ko radd da ngay faatu wala nangam dalay dal? Est-ce que bind nañ lool? Loolu fan lañ ko bind? Waaw, luñ bindul nga ñu koy laaj. Naka ngay laajtee lu kenn bindul fenn? Ñun dañoo wax ne sarsaratul mutafarrijin, loolu benn unwaan la ci sarsaratul mutafarrijin, ñi nga xam ne ay supporters rek lañ di coow te jànguñu téere bi, te doon wax fii ci groupe bi WhatsApp yi naan téere bi am na ko doon jéem a tontu ci yéen waaye dafa faatu, nangam nangam, téere bi yéen bind leen bu fekkee da ngeen di kii. Ba sax am kenn ci ñoom, defe naa doomam sax doon naa débat ak moom fii, benn paa bu sant Siise, wax fii wax joo xam ne weñ wu ca dal dee, ne docteur bi mu bindee téere bi ay tiijaan dañoo daje woon doon ko jàngal sayfi yu ngir mu alku. Nee na ba jataay ba jeexee ba ñu ñibbi, ñoom ñëpp ñu accidenté ca yoon. Waaye kii moom mën a bàyyi ko. Mu ne ñooña sax dee nañ ci accident yi, mais seeni doom ñoom ñëpp dugg nañ ci sunna, ci ñoom li ñuy wax sunna, ci seen wahabiya gi moom lay wax sunna. Loolu fan la amee woon? Xam nga yooyu sos loolu laa indi fii. Te loolu booy bind téere li ngay bëgg a songu nga defal ko tamhid. Ndax man bi ma defee muqaddima bi ba noppi damaa def wa inna awhanal buyuti la baytul ankabut, indi doye di gi taqdisul ashxaas am. Bi ma noppee supporters yi nga xam ne dañuy coow te jànguñu téere bi, ma indi seeni wax ñoom itam muy sarsaratul mutafarrijin. Bi ma noppee nag songu téere bi carrément, indi al fikru suufi fii taqdisul ashxaas. Noonu la wala du noonu? Sañ naa ko wala sañuma ko? Kon yow li ngay laaj amul place, li ngay laaj nii amul place. Wax dëgg yàlla, ñi lay déglu buñ la ormaalul wala rusuñu la, danañ xam ne yow mii wax dëgg ñàkk nga nu mu tuddati daal. Wax dëgg yàlla dama laa ormaal nag, bu doon ay ñoom Omar Mbaye ak ay ñoom kii laa leen di mën a raatale, waaye yow moom dama lay ormaal.
Waaw, bu toon ak sa kàddu yi rek, wax jooju du ma ci dellu si, ndax xalifa boo ko sësee sës ba ca miir ba, nooy def? Bàyyi ko dem. Mooy li muy wax léegi ni dafa yomb lool nga wax ni, mais boo waxul lool looy wax? Ndax wër-wërloo googu fa lay wëy. Dama la ni Cheikh docteur téeram bi waxu la lépp lum la indil rek mbind la mu ñu bind ca suuf yanke. Dafa mel ni xalifa dese naa yër kon taqdisul asxaas, wala mu desee dégg arab bi muy tuumaalaate. Demal ci jusul awal, numéro page 19. Lamma kaana afdala tariqin lilxukmi ala taifatin ma huwa lictimaadu ala al arai wal afkar allati dawwanuha fi kutubihim almuctamada, faqad rakkaztu fi al asas bayna qawsayn fi naqli alfikr alsuufi wa ardihi ala akthari masadirihim shuyuan wa intisharan ma adami ihmali masadirihim aqal shuhra. Kay leer na. Walam anqul min masdarin wasitin illa ida kana almasdaru alasilu mafquda aw maxtuutan walam yumakkitni alwusulu ilayhi aw maktuban bi lugatin la afhamuha fa atamidu ala tarjumati in wujidat. Awaltu ala almasadir alsufiya fi qubuli aqwal wa af'al a'imat tasawuf almutaqaddimin min tilka alaqwal wa tasarrufat, wa in lam tunqal fi alghalib an tariq alasanid almadrusa kadirasati nusus alshar'iyya, illa annaha tufidu min alilmi ma la yaqillu amma yufiduhu kathir mimma natadawaluhu min aqwal a'immati madahib alfiqh mathalan.
Kon mën na nekk loo xam ne nassan saabit indahum, wala loo xam ne lu ñuy pratiquer la. Te loolu boo naxul sa bopp, yow mi wax ne yaay diriger, xalifa naxul boppam. Waxoon naa ci njàlbéen ni ka zuhuri shams duha. Yaa xalifa, sa kàddu yi de da ngaa dolli gën a dëggal rek li ñu waxoon ci sa xëtum ñeenteel mi ci côté yu bi. Foofu daanaka moom nga saxalaat li nga wax, ndax boo demee bay bind lu toll ni téere sàngam ku ko raddu daa di dee. Ah, mata asbaha Ahmed Lo wa kitaabuhu wakkaliina aw muwakkalayni bi muhimmati naz'i l arwaaxi garqan aw nashta. Loolu yaa ko bind. Alaysa allahu huwa alladi yatawaffa al anfus. Tuuma ju toll nii da doon war a fekk mu nekk ci taqdis min alifi ilaa ya ay doo ko fa fekk.
Sëriñ Mansour, sama tontu bi dana booleeg, dana ànd ak li ngay tontu Babacar Ndaw, parce que ba nga commencé wax ba léegi liira goo fi benn jumla boo xam ne Ahmad Lo moo ko bind. Déglu ma wax, ma liira la li Ahmad Lo bind. Yàgg naa la ko wax, daje woon nañ si ses. Xoolal, dafa wax ne naqsidu bil fikri suufi zalika turaas addaxma alladi dawwanahu suufiya abra al usur almutaaqiba bi sarfi annazar an kawnihi asilan min intaaji almutasawifa am kawnihi fikran waafidan iqtabasuhu min saqafati al umam algaabira. Li la wax, nee na liñ jublu ci alfikru suufi, moom nee na lim ci jublu mooy li nga xam ne suufiya yi tadwin nañ ko ci seen jamono yu toftaloo yi, jamono bu dem beneen dikk. Lépp loo xam ne suufiya yi bind nañ ko ci seen jamono yu toftaloo yooyu, loolu mooy alfikru suufi. Nee na fikra boobu moo xam dafa juddoo ci mutasawifa yi ci seen bopp, wala dafa nekk fikra boo xam ne dafa gane fi, nga xam ne ñoom dañ koo jële ci yeneen umam yi. Nee na loolu lañ jublu ci alfikru suufi. Loolu xoolal ni mu wuuteeg li nga wax ne docteur moom waxul ne alfikru suufi mooy luñ bind. Xam nga dëgg-dëgg Mansour, xam naa yu mel nii moo taxoon oustaz Mouhamad Kama wax ne dootul def ak yow, ndax itam yow léeg-léeg moom dafay mel ne da ngay fital noonu rek. Waaw, dafay mel ne da ngay fital noonu rek. Yow li ngay wax lasq nasq ba léegi kenn xamu ko, wax ko nit ñi, nit ñi xam ko. Nasq lasq bi ngay wax noonu, copier ak coller bi ngay wax, loolu moom ci taqlisul ashxaas la am. Ndax boo gisee ñu naan dafa copier coller rek, mooy da ngay jël waxi jàmbur daal di koy moomale sa bopp. Te li ci gën a metti, Ahmad Lo moom dafa jël ay waxi jàmbur moomale ko boppam ba noppi wëlbatiku nanguwul ne moo bind téere bi nag faf naan téere boobu yi nga xam ne nee nañ maa ko bind. Yaa ko bind kay, téere boobu yi nga xam ne nee nañ maa ko bind. Loolu bokkul ak man mii nga xam ne man moom sama téere, man mii maa ko bind. Man mii maa ko bind, man Xalifa Mbub maa toog bind ko. Dégg nga, moom awma lu ma ciy ragal. Masaa'il yetim boo ci laal mën naa cee wax. Waaw, boo ci laal mën naa cee wax, mais yow tomb yii nga jot a laal nii, wax dëgg Yàlla benn leeru ci, benn leeru ci.
Dafa mel ni ñoo ngi def waxtu genn wàll. Sama mbokk mi mi ngi wër wër rek, ndeysaan. Waxtu genn wàll, man nag lee ma fatu de.
Déglu leen li Mansour Samb liir. Yow lii nga liir sax moom moo la yeew ba nga ne ngodd ngoddooral. Lii nga liir nii mooy tax ma di la laaj fa kam rihlaatin tunazamu sanawiyan, ci ban téere la nekk, fan la ko suufee yaxale. Ndax comme moom nee na du sukkandiku sax ci almasdarul wasit. Almasdarul wasit mooy masdar bi nga xam ne dafa am feneen fu mu jógee, dafa am feneen fu mu jëlee, même day dem ba ca, day jéggi masdar boobu dem ba ca almasdarul asli. Bu amul nag mu door a dem ci wasit bi. Léegi lii ñu ne lii nii fa kam, maanaam tere aj ak aj ñu koy bañ a def, tere ko man koo ba noppi di ko def, wala ñu génnee ko ci lislaam bi nga xam ne bokkul, nga xam ne aj moom kenn du ko def, bokkul. Loolu ci ban masdar suufi la nekk? Wasit la wala asil la? Comme yow léegi liir nga nas boo xam ne waa ji moom signalé na ci gauche ba mu leer, ñi def ne gauche lay signalé na ci droite bañ jàpp ne droite lay jàdd, mu jàdd gauche. Léegi wax ñu lii ci ban masdar la nekk, masdar wasit la wala masdar asil la, wax ñu ban la ci. Comme moom nee na li muy indi ci tasawuf day doon loo xam ne suuf yooyu ñoom seen bopp ñoo ko bind.
Te moom wax na ci yan masaadir la koy jëlee. Walbati ko dañuy indil yoo xam ne amuñu fuñ ko bind fu dul ci Alfurqaan libni Taymiya ak Fatawa ibni Taymiya, ak loo xam ne moom xamuñu téere bu mu nekk, ak loo xam ne xamuñu téere bu mu nekk. Léegi kon yow loolu li nga liir nii daf laa yeew dëgg-dëgg nag. Bu doon yow yaa ngi comprendre, moo tax li ma la wax rek, yow li docteur Lo di bind yaakaaruma ne yaa ngi koy xam, man itam li ma koy tontu yaakaaruma ne yaa ngi koy xam. Léegi nag boo ci bëggee munaaxasa, problème day am. Léegi fa kam min rihlatin tunazamu sanawiyan ila alquburi tujahazu laha al amwalu alwafira wa tustajaru li ajliha qatirat wa tairat. Loolu ci ban masdar lañ koy fekk? Ak ndax buñ ko fekkoon ci ab masdar loolu day nekk fikru suufi? Ndax buñ ko fekkoon ci benn masdar sax, ab suufi bind ko sax, ndax loolu day tax mu nekk fikru suufi? Est-ce que bu ñu fekkoon benn jullit, ngir mu gën a yaatu, ngir ñëpp bokk ci, ab jullit boo xam ne rek dafa am lu aw déggin wu mu am ci lislaam mu bind ko, est-ce que loolu dañuy wax ne loolu mooy alfikrul islami? Wala boog ziyaaratul qubur, ziyaara xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne Ibnu Taymiya da ko tere, est-ce que tax nañuy wax ne loolu mooy al fikrul wahabi? Te pourtant am na wahabi yoone yu d'accord na yonent bi mën nañ koo ziyaara, te Ibnu Taymiya moom li mu bind mooy yonent bi deesu ko ziyaara, loolu kenn chariyaalu ko. Loolu wax naa ko fii ci téere bii. Mansour Samb li tax du nangoo xuus ci mbir yi, bu xuusee da cay yegg. Loolu wax naa ko ci téere bii, joxe naa itam référence yi fa mu waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deesu ko ziyaara, xabrom deesu ko ziyaara. Léegi kon loolu ci ban fikru lañ koy boole? Ci fikru wahabi lañ koy boole wala ci ban fikru lañ koy boole?
Kon naa jàll, dafa mel ni xalifa moom mi ngi noonu. Boo demee ci sa xatum 29 ca ismul mufrad ci Allah Allah jooju, xadis booba ngay tegtaloo te mu ñëw ci riwaaya Allah lay firndeel ni du ku toog di wax Allah Allah lañ ci jublu. Xadis daf koy firi. Riwaaya laa taqumu saatu xatta laa yuqaal fi l ard laa ilaha illa Allah. Su doon lële nga koy jiiñ loolu lay tekki, kon ñu gisoon saxaaba yi ñu nekkoon ci loolu. Waaye fenn fu saxaaba yi guroboo di wax Allah Allah Allah, loolu boo ko jàngee fenn nee ma fii la, ndax ñun dañ leen di gën a dégg. Kon day mel ni delluwaat ca la docteur saxal foofu. Bi maanaa xadis ba la muy saxal mooy saxal turu Yàlla ci kaw suuf, waaye paatoog nag jël benn baat boobu ba mujj boo di ko wax ne ba mujj sax kenn doo xamante lay wax.
Tet dëgg-dëgg bu fekkee ku sant Samb nii la xel may sakke moom, yaakaar naa de bay boo sàmbee yëpp ñu jéem leen a wutal ay kayit santale leen mbuub. Yow kenn waxu la Ahmad Lo nee na seen mbokk yi ñoo doon coow naan téere bi ku ko raddu nangam dal la, am na ku ko doon raddu ci yéen kooka faatu na. Loolu laa leen tontu ne leen waaw, Ahmad Lo moom mook téereem bi kañ lañ leen jox mbirum dindi ruux yi nga xam ne kuy faatu ñoo lay rey? Loolu laa wax ni anamooti sax ah ayna tawxid wa sunna alladani yaddaihima haulai safala mata asbaha Ahmad Lo wa kitaabuhu muwakkalayni bi muhimmati nazci al arwaxi garqan aw nashtan? Alaysa allahu huwa alladi yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alayha al mawt wa yursilu al uxra ila ajalin musamma? Loolu firiwul ne Ahmad Lo nee na ku tontu téeréem bii da ngay dee. Loolu firiwul loolu te kenn waxu ko. Loolu yow da ngay laaj lu kenn waxul. Yow problème bi mooy man gëmuma ne yow li ngay liir yaa ngi koy comprendre. Yow li ngay liir gëmuma ne yaa ngi koy comprendre, parce que da ngay liir ba noppi firi li nga defee. Dëgg dëgg nag vraiment Mansour Samb moom yow moom koo xam ne yow li ngay liir mënoo xam lan la, yow li ngay liir xamoo ko. Léegi boo ci mu def munaaxase, man mi ngay defal munaaxase sax damay sonn, ñi lay dégloo dañuy sonn ndax dañuy xam ne vraiment yow sa laaj yi moom amuñu toogu amuñu taxaw ah.
Waaw xalifa, man de li ngay wax laa dul comprendre. Xalifa, yow bu fekkee Ahmed Lo moom ngay raddu, Mohamed Ahmed Lo bu dee moom ngay raddu, waaw waxi ñi ngay tudde asarsaarun ñay wax faneen ak faneen, Loolu maanaam yow da ngay jaawatle kuy bind ak kuy wax ci audio. Nga ni sarsaratul mutafarrijin. Lu kon doo ko indee fii yow xalifa. Waaye nag dinaa la comprendre, Mbuub nga sant. Yaa ngi jaawatle kuy def audio ak kuy bind. Kiy bind ak kuy def audio du benn.
Xam ngeen lan la, Sëriñ Mansour, léegi nan tëj. Léegi tomb bi nañ bàyyi ba ëllëg, nañ bàyyi ba ëllëg, ndax xam naa liñ fi romb lépp peut-être mën naa am mu leer nit ñi, mais yow moom daanaka fi mu toll nii ñi lay déglu war nañoo xam ne dëgg-dëgg moom da ngay tañaxu. Man bu ma sañoon ñu arrêté ba ëllëg rek, boo ëllëgee ñu door a ñëw ci addikru bil ismil mufrad, ndax lépp kenn mënu ko waxtaane. Boo ëllëgee ñu ñëw ci kii boobu daal, ndax xaw naa guddi te boobaak léegi yàgg na. Wax dëgg Yàlla bëgg dama delluwaat ci samay awraat. Maa ngi jéglu bu baax a baax. Xam naa ne daal sa yii nga fi wax moom yéeme na.
Yaa xalifa, juboo naa ak yow ci loolu, ndax warwarloo gi metti na te man depuis fajar maa ngi tourné. Te wax dëgg Yàlla ku tey yu bi bëggoon naa ñu jël ko xët për xët. Loolu dana metti ci yow, ndax ba ngaa tàmb rek ni ngay tartibee sa audio yi tax may xaw a yeexal tuuti, waaye taxul la ma soxla ma man ko am. Waaye nag maa ngi lay sant di la gërëm, ndax ginnaaw ñi am ñi jéem ngaa bind ba defar as ku tey yubu, ah xëy na bu yàggee macha Allah. Waaw góor, ah waaw góore waay, ñu fanaan jàmm, layla saida.
Waaw Sëriñ Mansour, waa léegi nan bàyyi ba ëllëg rek, ndax xam naa ne sax yow yaa ngi jóge ci page 4 dem ba ci page 29, te 29 boobu yaa ngi fi jël fi muy waxee ne bàyyi leen zikkar si te ngeen lim seeni bàkkaar, di dem ci addikru bil ismil mufrad. Xaw ma lu tax nga jël lool nag, xaw ma li nga jël da la arrangé wul, xaw ma. Waa baax na, nan bàyyi ba beneen incha Allah. Defe naa lii jot a jàll rek, ñi am xel moom daañ ci xame incha Allah, te ñi am xel daañ ci xame. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp.
Waaw, xam naa ginnaaw téere bi suuloon nañ ko, mu sullee ko, nga ñëw suulaat ko. Xëy na du sullee ko waat, téere bi dëgër na bopp de xalifa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, waxul jaa al xaq wa zahaqa al baatil. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jaajëfal, di dellu si waat rek di ñaanal suñu ñaari mbokk yi nga xam ne ñoo doon def waxtaan bi, mooy alxalifa Aboubacar Mbuub ak Cheikh Mouhamadul Mansour Samb, ci waxtaan bu am solo bi ak laaj yi ci Serigne Mansour ak ci leeral yi ci Cheikh al Khalifa, te lépp rek ñu jublu ci defar, jublu ci itam xam-xam. Lii rek mooy xam-xam, leeral ki nga xam ne dafa gis loo xam ne jàpp na ne lënt la, mu bind ca wane ne lii lënt la. Ki nga xam ne jàpp na ne loola du lënt, mu ñëw taxaw jéem a leeral wane ne lii kat du lënt, kee moo déggewul ni kii déggewul ni. Su ko defee lépp nag nekk xam-xam, ñi nga xam ne dañuy def gëstu man cee jàngat, ñi nga xam ne itam seen àllo soriwul ne man cee jànge. Su ko defee lépp rek luñ ci jublu mooy leeral diine ji ak leeral mbokk yi ci xam-xam pour ñu xam fu ñuy mën a teg suñu tànk. Kon yu mel nii am na solo lool, ndaxte ay boroomi xam-xam moom génne seen xam-xam nit ñi jariñu ci, lu am solo la. Yal na Yàlla yokk rek ubbi dënn yi, leeral xel yi, may leen wér itam, may leen kattan ba ngeen mën di taxawee taxawaay yu mel nii, di leeral lépp li nga xam ne mi ngi jaxasoo ci yenn bopp yi, su ko defee mu mën a leer ci bopp ñëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ziyaara. Xam naa ne mën ngeen a joxe seen kàddu yu tàggu mbokk yi, su ko defee ñu tëj ko fii ba beneen yoon incha Allah. Ci kàttanu Yàlla suñ fi dajawaatee ñu duggaat ci yeneen point, yeneen ponk yoo xam ne ñu ngi ci biir téere bi ak yeneen leeral yoo xam ne soxlaas na ñu leeral ko ci biir téere bi, moo xam ci taqdisul ashxaas la wala ci téere Cheikh Al Khalifa Aboubacar Mboup, lu mu ci mënti doon rek ñu jéem ko leeral mbokk yépp. Nag ku ci amit laaj boo xam ne dikk na la, suñ demaatee ba ca débat yi incha Allah du ñàkk ñu mën a ubbi Groupe bi defaat ci ay débat, waaye mbokk yi nag comme dañu nekkoon ci coono, nañ leen may ñoom ñu dem noppaliku ji. Su ko defee nag li ci des mbokk yi des fi, ñu ubbi groupe bi, ñu ci des ñu des ci def suñuy commentaire. Ku nekkit la nga ci xalaat nga wax ko, wala la nga ci xamit nga wax ko, ndaxte jàpp naa ne xam-xam moom du doon xalaat kese, waaye wax la nga xam lay doon. Ñu ngi ziyaara ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan mbokk yi rek ñu tàggoo ba bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Babacar, di la gërëm ci ni nga idaara, di gërëm sama mbokk Xalifa Ababacar ci li mu nangoo bind, li mu ñemee dugg ci géew bi daal di bind. Waaw, di ko ñaan nag bu ëllëgee buy bind, macha Allah, bind mi gën a muxtaare bu baax a baax, ndax saklu beeg yooyu yëpp mi ngi noonu. Beneen bi it yenn siyaaxaat yi na mu koy indee, am na ibaaraat yuy gën a neex te na mu koy indee. Beneen bi it naql bi bari na lool lool, surtout nag ci téere Cheikh Tidiane Gaye bi. Wax dëgg Yàlla dafa mel ni moom daal te loolu sax nag laaxar wa moom duñ ko mën a duñ ko bañal, ndax ginnaaw wax na ko, nee na téere bi Cheikh Tidiane da koo suuloon rahimahullah, sabakaat ijtimaa yi ñëw sulli ko, moom nag mu daal di ñëw soolaat ko. Waaye dafa mel ni téere bi dafa nekk xalu ndéef, daa mel ni dafa nekk xalu ndéef de, doy na waar. Léegi ala kulli xaal ñoo ngi koy gërëm, jéem na, jàmbaar la, jéem na. Ala kulli xaal nañu def ni bàyyi violence bi ak yu ne mel, teg ci marché bi nag, tey diglu jàngkat yi. Ñun kenn lan ci ndongo yi. Téere bi mi ngi noonu, fexeel mu tas, defal ko benn cérémonie bu mag a mag, nga présenté ko incha Allah. Bu ko defee jàngkat yaa ngi ci biir saaxa bi, kenn ku ci nekk dana ko yor. Amaat na keneen gis ci loo xam ne gisuma ko. Man li ma def mooy toog benn waxtu, ubbi ko, yër ko, yi nga xam ne jàpp naa ne fii jar naa taxaw xool, ma taxaw xool. Ya nga xam ne jàpp naa ne nasq lasq la, copier la, ma daal di baral saay jéego jàll faneen fa, ndax waxtu wi ci boppam nag moom lañ amut, moo des lool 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 lool. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal waa daara ji. Wax rek ni nañuy waxtaane ci xam-xam rek, ba wax ci xam-xam te bàyyi jëmm yi, bàyyi jëmm yi, bàyyi di jarfu jëmm yi, macha Allah. Waliyaasu billah, ku raddu taqdis nangam, loolu du pas-pasu jullit, loolu du nekkul lu ab jullit sax war a xalaat. Waaw, ñi nga xam ne faatu nañu doon ko raddu, seen dig moo jeex. Man bu sama dig jeexee damay dem, xalifa mi bu diggam jeexee day dem, yow mi di ko diriger noonu, borom taqdis bu diggam jeexee day dem. Dig buy des ak buy yeex ak buy gaaw ci loxol suñu borom tabaraka wa taala la nekk. Yàlla suñu borom dëppale ak ngërëmam ci lépp lu ñuy wax ak ci lépp li nga xam ne ñoo ngi koy jëf. Layla saida.
Jërëjëf Imam Mansour, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal Cheikh Al Khalifa, di jaajëfal mbokk yëpp. Xam naa ne kon ñu tëj débat bi foofu, waaye am solo li nga mujjee wax rek, walan yuaxir Allaha nafsan ida jaa ajaluha wallahu xabirun bima taamaluun. Su dikkee daal amatul xaar, amul yeexe, amul mujjal, amul néggandiku, moom fu mu egsee rek mat na. Yal nañ Yàlla may rek mu fekk ñu ci lu baax, yal nañ may ñu fekk ñu ci dëgg, yal nañ may mu fekk ñu ci njub. Loolu rek moo ci am solo. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ziyaara, di jaajëfal waxul jaal xaq yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp ñu am fanaanum jàmm. Ñu ngi tëj foofu ba beneen yoon incha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.